Kenn ci benn façon ànd, ci benn forme bu dul ànd nawle.
D'accord.
Te ñeneen dina ñëw nag. Ñoom ñëpp.
Alors bu ñu
Képp koo xam ne Sénégal yitteel na la aujourd'hui, defar Sénégal yitteel na la aujourd'hui, sauver le Sénégal bi nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ne économiquement, comme bi gis ngeen ne buñ duggoon ci économie, ngeen xam ne réew mi mu ngi tàggatémbe, parce que FMI moo ko wax. Donc ñun li ñuy woote mooy ay républicains yu ñëw ñu ànd ensemble, ànd ak Amadou Ba bi nga xam ne amul kenn kuy natable, mais xam-xamam ci yore état, xam-xamam ci Sénégal, xam-xamam ak carnet d'adresse pour gérer état, loolu kenn mënu ko weddil. Ñu ànd ak moom pour mën a gérer li nga xamante ni mooy problème yi.
Sa leader wala sa ex leader, gis nañ ni ba léegi génnewul loxoom en quelque sorte si réew mi.
Sa leader wala ex leader, waxu lan la. Leader wala ex leader.
Yaa xam yow ban dégg-dégg nga koy déggee.
Ah déet, damay day doon sama leader rek wala mu doon sama
Sa ex leader, sa ex leader président Macky Sall.
Kooku mënoo wax président Macky Sall naan ma sa leader, sama ex leader.
Waaw, sa ex leader.
Kay, ex leader.
Sa waay la woon nag.
Suma xarit la ba léegi. Sama xarit la de.
D'accord.
Mais nag politiquement moom àndatuñ.
D'accord.
Ah, àndatuma moom Waaw, sama ex leader la.
Donc sa ex leader ah. D'accord. Alors gis nañ mu woo Abdou Mbow di ko ñaax, mais di ñaawle également yenn ci ñu mu lu mu jàpp ne Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ñu ngi koy def ci jàpp ay nitam ak yooyu. Mais appel bi, ñenn ñi sax ñu ngi naan appel bi c'était pas vrai et cetera. Pour man, c'est la première fois en tout cas lu Sénégalais yi gis un ancien président en pleine réunion wala en pleine conférence de presse mu woote di galvaniser ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay nitam. Ndax nga gisee appel boobu?
Ah mais foofu bu ma ciy wax, du ma ci wax en tant que politique. Dama ci wax en tant que un ami, suma xarit, koo xam ne ni am na lu ma dund ak moom, muy le président Macky Sall, ma tuddee ko doom. Waaye dama sori ci moom politiquement, mënuma ànduma ak moom. Mere woon naa ko torop, mais échangé nañ téléphone man ak moom. Lépp lu ma naqari woon fàtte naa ko.
Kañ bi mu nekkee Maroc wala?
Parce que à l'extérieur, barka démb vendredi, ça fait 3 semaines maximum bi ma échangé ak le président Macky Sall pour wax lan ka ma xamoon, valeur ya ma gisoon ci moom ba àndoon ak moom, ma am lu ma dund ak moom. Bu ñu demee ba politique war ñu tàggali ci politique, ma tàggoo ak moom ci politique, mais nag continuer di ko jox cër ba ma ko joxoon, continuer di ko respecter na ma ko respecté woon. Mais encore une fois, politique moom waroon nañ fi man ak moom, parce que na mu taxawee bokkut ak na ma gisee. Voilà pourquoi àndatuma ak moom ci politique. Moo tax du ma wax ci cadre politique. Damay wax ci cadre ki nga xam ne dafa jàkkaarloog nit, am cofeel ci moom, def ko frère, am fu mu jaar ak moom depuis 2009. Ci angle boobu laay waxee. Pour dire quoi, su doon man la de, conseil bi ma koy jox, li mu def lépp fii Sénégal, rafet gi mu rafet, parce que dafa am fu mu jëlee Sénégal ak fu mu ko yóbbu, te askan bi yépp ku parparloowul xam nga ne le président Macky Sall a construit le Sénégal.
Mais bilan bilan Matériel nga may wax ah.
Tabax na Sénégal. Arrêté leen ay bilan matériel ak ay bilan immatériel. Même bilan immatériel bari na loo xamante nii, c'est-à-dire dafa am leen rek loo xam ne nii dafa am leen rek loo xam ne nii Boo ma waxee may wax nga bëgg ma dagg.
D'accord, mais appel Naka ko gisee?
Ousseyn, dinaa bàyyi toog yow plateau de.
Allez-y.
Dama ne su fekkee ne nii def na li nga xam ne nii yépp def na ko fii Sénégal, def fi 12 at, am fu mu jëlee Sénégal ci lu wér, am fu mu ko yóbbu foo xamante nii diamétralement opposé ci lu positif.
Jaraaf de mi ngi
Su xësee ba dem, conseil bi ma koy doon jox man mooy na wan gannaaw complètement la vie politique ici au Sénégal. Ñi nga xam ne nii nag ñoo yore woon caméra yeeg yooyu di tëgg ak di wane ne voilà, yore téléphone, c'est-à-dire ay acteurs politiques lañ, bu mu nangu ñooñu di ko utiliser pour seen intérêt politique.
Jaraaf.
Man li ma bëgg mooy na bàyyi mu dem dund ak famille am.
Waaw.
Def na li mu war a def lépp Sénégal. Amul kenn ku mën a wax lenn ci li nga xam ne mooy gestion président Macky Sall, lu dul peut-être problème mu justice yi nga xamante ne nii am na ci ñoo xam ne mere nañ ko ci loo xamante ne nii peut-être bu expliquer, dinañ xam ne wax dëgg fa Yàlla, ñi fi nekkoon jàmmaarloo ak moom Keneen ku toogoon place su président Macky Sall te bëgg Sénégal, xëy na nga jël mesures yi nga xam ne moom la jëloon.
Mais fii APR tollu, mu am ay vague de démission yoo xamante ni am na ci. Est-ce que tamit lii daf leen di dimbali aussi, ñi nga xamante ni ba léegi ñu ngi garder sympathie Macky Sall, mu mën leen a amal benn public boo xamante ni dinañ dellu siwaat ci ñoom, surtout ak élection yi ñu jëm?
Non, moom laa la wax, président Macky Sall bu teewlee fële di woote, c'est pour jàppale ses partisans. Ñooñu la bëgg a dimbale, ñooñu la bëgg a jàppale. Ñooñu laa ne nañu dëgër, nañ doon ay responsable, ñu dem xeexali seen bopp. Président Macky Sall dafa xeexali woon boppam.
Mais xeexal boobu noonu, nan lañ mën a demee?
Ànd ak-
Ñoom ci coalition lañ mën a demee wala?
Mais nañ dem ci coalition, pourquoi pas?
Ñan nga jàpp ne war nañu mën a ànd ak ñoom?
Non, loolu intéressé wu ma, xalaatuma ko te du ma ko sax jéem.
Yéen du ngeen mën a ànd ak ñoom?
Du ma jéem a xalaat sax di jéem a wax waa APR yooyu noonu nga xamante ne nii man fa laa bokkoon, xëy suba pratique yañ doon pratiquer tax man mënatuma ànd ak ñoom, may taxaw fii di xool ay calcul naka lañ war a def ak ñan lañ war a àndal. Kooku du ma ci dugg.
Est-ce que mën ngeen mën nañu xalaat ni ñoom tamit ñu ñëw ci yéen, wala yéen ngeen dem si ñoom pour coaliser?
Non, ñun demuñ ci ñun génn nañ APR ba pare. Teg lu bees, lépp lu ñuy def lu bees lay doon. APR ña fa nekk gis ne ñun suñ gis-gis méngoo na ak seen gis-gis, ñoom dinañ ñëw ànd ak ñun, parce que man président Amadou Ba woowu ma, maa gis ne gis-gisam méngoo na ak sama bos, ma génn APR dem ànd ak moom. Képp koo xamante ne nii li nga gis, li ma gis man loolu nga gis, di nga mën def la même chose. Dama ciy profiter nag ma lancer un appel à l'endroit de ses ex-camarades de parti ñi nekk APR, am ci ñu ci yëkkati yenn kàddu yi, ñu am raison garder, ñu xam ne dafa am yenn kàddu yoo xam ne di ko yëkkati, c'est-à-dire du la du du la du du avancer kenn. Au contraire, nit ñi dañ la ciy xeeb, parce que boo demee ba mën a yëkkati kàddu ñi nga xam ne yaag ñoom a bokkoon formation politique, doon ay camarades de parti, ñoom ñu génn APR dem feneen wala ñu dem ci le président Amadou Ba ci la nouvelle responsabilité, nga mën a taxaw di leen traiter de ay nit ñoo xam ne dañoo gorewul wala nangam ak nangam, soit da nga xamul sa bopp wala xamoo histoire. Parce que kii di le président Macky Sall, ñun ñi àndoon ak moom ñépp, ñu ci bari ci ñun xamuñ ko woon, xamuñu, mësuñu defal dara. Ñoo ko jàppale ak suñ alalu bopp, ñoo ko jàppale ak suñu temps, ñoo ko jàppale ak lépp loo xamante nii mënoon nañ ko apporter mu doon lu koy avancer ci li mu nekkoon. Donc ñun, bu ñu génnee APR dem feneen, c'est parce que dara liewuñu, dara tënkuñu. Képp koo xamante nii def nga lool noonu, c'est parce que am nga ak Macky Sall jaar-jaar boo xam ne libre nga ci dem feneen aujourd'hui. Pourquoi? Parce que ba ngay ànd ak moom démb, dafa àndoon ak le président Abdoulaye Wade, te amul kenn, ma leen di fàttali ñoom ñooñu, amul kenn ci APR koo xam ne le président Macky Sall defal na la moom li ko président Abdoulaye Wade defaloon.
D'accord.
Donc tey su fekkee moom mënoon na bàyyi le président Abdoulaye Wade dem demal boppam, nit ñi ànd ak moom gunge ko ci, képp ku àndoon ak moom aujourd'hui boo génnee defi leneen, ku lay traité leneen, c'est parce que loola ci moom mooma la nekk. Nañ jàpp que ne may ma terminer fii, nañ jàpp ñoom ñooñu noonu nekk APR aujourd'hui que ne la ñu nekkee ñoom la leen tënk ci président Macky Sall mën naa bañ a tënk X, Y ou Z. Man Jaraaf Ndaw, xëy na yow miy wax yenn yi la la tënk ci président, parce que peut-être moom moo tax nga dawal oto, wala moo tax nga am kër, wala moo tax nga takk soxna. Tënkuma man, yooyu yëpp dama ko am ba pare di soog a ànd ak Macky Sall, jàppale ko ci suma alal. Donc man, président Macky Sall amul lenn lu ma tënk ci moom lu dul cofeel. Te la nga xamante ne nii nag moom laa leen di rappeler mooy képp ku loyaloon ci président Macky Sall, ñu ci bari xam nañ leen keroog ba ko Adama Faye, le petit frère de la première dame, attaqué ba touché li nga xam ne mooy honneur am. Ana ñan ñoo jógoon keroog défendre le président Macky Sall? Il faut que ñu arrêté, ñu bàyyi yenn kàddu yu ñuy yëkkati. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ay frères et sœurs lañ. Ku nekk fu la neex ngay dem. Yéen ñi des APR, Toog leen APR te ngeen respecté ñi nga xam ne génn nañ te xam ne ay gor lañ. Mënuñu ànd ak le président Macky Sall ba faw ilaa yow mi diini. Non, ku ci gis loo xam ne nii dalatul sa xel, bëggatoo ko, bokkatu leen gis-gis, mën nga dem feneen.
D'accord, dernier point bi la ñu nekk parce que.